Tey la dimanche, xëy naa dem si marché bi jënd sama chicken. So lu maa ñëw def léegi, dog naa ko ba pare, dem koy raxas, raxas ko ba mu set a set set set, fas yéene ko marinate nag. Waaw. So léegi lu ñooy def mooy fas yéene mariner suñ chicken. Ngay jël black pepper, black pepper bi nii. Yes. Soo fa jógee kaw, dangay am evaporated milk. Dañ koy mariner ak milk. Sol jël ma, parce que jànxi Gambie mënuñ tooga, ñoom laay jàngal tooga. Jël ma suma kanam bi. Te xam nga tamit sooy tooga danga war a coofe. Jëlal, gis loolu ma solo, dama sangu ba set, solo ba fase rafet, parce que tooga tamit danga koy love, danga koy like. Soo ko like rek is zero, you know. Soo nga sotti si sa meew ni mooy mariner bi, nga mariner ko noonu ak meew bi. Xam naa bi xamu leen ko, yéen xale yi, ndoo yi xamu leen ko, parce que nekku leen i toogakat, nekku leen i buxaaba. Soo mariné sa chicken di xaar, di ko may time tuuti, so nga ñëw, parce que dangay defar sauce. So time bi nga ñëw nga slice sa onions, sa soble. Ngeen moytu paaka bi nag, yéen xale yi, bàyyi seen xel. Waaw, kuy togga dafay professional, nga use paaka bi yooyu noonu. Soble bi noonu la neex nga koy slice. Yeah. War naa suma salade dem pare. Tombeek diwlin bi saas na. Su ma ñëw fry suma soble pour sauce bi. Xale yi, da leen di moytu safara bi nag, da leen di moytu safara bi. So lii pour sauce bi la. Then after that, damay jël chicken bi tamit ma fry ko separately. Spicy chicken la. So ca ba nga sool léegi lii laa am. Soble bi, suma sauce almost pare na. Léegi lu may def mooy, lu ma si yokk mooy poobar ak tuuti Maggi powder, then xorom ko, then mun nga si yokk tuuti ndox. Léegi chicken bi sol, balaa nga koy fry, dañ ko war a jaxase ak foriñ bi. So nga tuuti xorom ko, xorom ma ko nii, nga def si tuuti, parce que spicy chicken la tamit. Yokk si poobar bi pour mu gën a spice la. Xam leen ko, yaa ma gën a xam. Te leneen loo bëgg mooy chili powder. All right. What you gonna do, jël kuddu bi, yëngal ko, yëngal ko. So danga koy mix nii. Nga mixing bi nii. Koy jaxase mu jaxasoo. Foriñ bi danga koy divide. Yeah. Soo ko divide nii, mooy def mooy nga jël bi Sprite bi, Sprite bi nii, nga xoojee ko bagage yi. See that? Continuer di ko yëngal. Mooy dañ siy yokk tamit tuuti ndox. Fekkee tuuti ndox ni, almost am nga loo bëgga. So dañ koy fry like that. Oh yeah, so after yëpp, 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 lii lañ am. So cëpa nga chicken bi ak everything daal, lii la. So yéen yëpp try leen ko out. Recipe bi is very easy. Yeah, nitulu ingredients yu bari te dafa gaaw te ba pare dafa healthy. So te yéen yëpp invite naa leen ngeen ñëw ñu ndogu. Ooh, I'm loving that.